Dama am sama mbokk yoo xam si ay dëmm lañ, ñoo xam si, parce que man am naa ay mbokk jinne, am naa ay mbokk dëmm, te ñooñu ñëpp bi ma waxee ñoom ci làmb ji dañ ni ma li ci war lépp daañ ko def. Kon awma loo xam si lu ma cee ragal. Te yoo xam nga ni jinne moom man dëmm, ah, te dëmm yaa ngi déglu ma sugee, xam nga dëmm ak jinne bokkul. Ñun la jinne moom man dëmm, Wolof Njaay ñëw ni la loolu jur te wax magum jëmm. Waaw, kon man amul loo xam si man lu may ragal. Naan parce que lépp mënu ma la ko wax, jaar-jaar dafa metti.
Mais sang néew bi, lan moo la ci dugal, sang néew bi?
Non, sang néew bi moom laa lay wax. Xam nga man damaa judd fekk samay wàllu yaay ñii di sang néew, ñii di gasi néew, ñii di dawal ay otoy néew. Man mi ba may jàng dawal, man ci oto néew corbillard laa jàng dawal. Waaw. Sama wàllu pap ñii ay corbillard lañ yor, wàllu yaay ñii ci sang néew, wàllu na yaay ñii di gasi ay paxu néew. Mais sama liggéey la quoi. Mais man presque sang néew bi ma ko daan def, daaw ma ko defee Sénégal. Ma ne ay man fi dëkk yi am guerre laa ko daan defee, comme ay Russie, non fële ay Syrie, ay Afghanistan, dëkk yooyu. Maa ngi yor sama visa yooyu, dëkk yooyu laa dem. Tey visa yi boo ko doon mayee fi Sénégal kenn du ko jël. Boo dee xool Sénégal li mu nekk 14 millions d'habitants bi, xaw ma 16 millions, mais man maa ci am visa yooyu. Mais foofu nag liggéey ba dafaa dox quoi, parce que néew boo sang gars yi jox la 100 dollars. Yow tey ji bu doxee ba dox da ngay am 2000 dollars wala 1500 dollars ci jour bi. Waaw, mas naa cee def ab anecdote ci wàllu sangu néew bi noonu, ci fële guerre bi fële Russie fee nu mu tuddati, Syrie. Oh doomu Yàlla, loolu du ma ko fàtte. Xam nga néew day am gars am ay bal lañ leen di dóor, mais duñ dee, dañuy nekk ci dans le coma. Man ba ma demee ba nga xam ne ñun ñëw nañ pour man ma commencé waaj pour di ñëw am ku ma sang. Bi ma ñëwee ba ci biir morgue bi, mooy dépôt de morgue bi, ab dépôt la quoi, comme dépôt yii. Ma ñëw fekk na naar bi ñu dóor bal, man damaa yoroon dee na, ma ñëw fekk mu yor lido, lido la yor di lido. Néew bi laa fekk muy lido. Mais loolu mënu maa jommal quoi, ma fekk néew bi di def nii di lido yor non.
So loolu yéeme na de.
Waaw, néew bi lido, man maa ci teg sama bët. Néew boo xam ci lidoom la yor nii di lido.
Te yow jommi woo?
Non, mënu maa jommal parce que loolu mooy sama métier. Dama ko ñëw fekk kaw ci kaw table bi, mooy comme lido yooyu nga xam da ngay yor portable di def nii. Ma ñëw fekk muy lido ci portable bi. Waaw, fekk boobu ndekete déewul, dans le coma la nekkoon.
Gars yi def ko néew.
Waaw, gars yi def ko néew parce que dépôt la rek. Foofu moom bu nit ñi deewee, sapeur du fa ne. Gars yi dañuy yor genre camion moom ci la ñuy jël ñëpp jël sànni. Mais seen famille bu ñëwee dañuy woo ñi nga xam ñooy sang néew pour ñu defar leen comme musulman lañ. Waaw, bu liggéey bi daan dox na damay am xaalis. Maa ngi ci yor ay raay, façon raay bu ne am naa ko ci wàllum sangu néew. Mooy sama jaar-jaar fu metti fi ma jaar quoi, fa laa doon wax. Parce que dama la nekkoon naa aéroport di liggéey aéroport. Aéroport nekk naa fa, nekk naa marché Gueule Tapée, doon dem Joal di jëndi ay géej di koy jaay. Man jaay naa lu ne, ànd naa fekk sama yaay, barki Seydina Mohamed. Man Fall yow, man bu ma doon jàng heure bi ay député laay ne wala ministre. Man nit dàq ma woon a jàng. Mais xam la moo tax ma bàyyi woon jàng? Pour bëggoon a dimbali sama yaay. Man dama doon ànd ak sama yaay ñi dem ay marché comme marché luuma yi, ma koy jaayle géej gi. Barki alxuraani karim, def naa ko ba tay. Man sama yaay moo tax man ma bàyyi jàng, mais nit dàq ma woon a jàng. Man am na tey ji ko xam si moom moo nekk directeur ADS aéroport. Jamono ji ñu nekkee école di jàng, bu ñuy def examen, bu ma defaree feuille, bugguma wax turam nag, mais man maa ko doon jox feuille pour di koy wan. Yaa ngi déglu ma? Kon tey jii bu fekkoon nag dama continuer sama njàng, kenn waxatu ko. Mais nag maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, parce que Yàlla may na ma tamit leneen. Dëgg la, pour bëggoon a dimbali sama waajur bañ mu sonn moo tax ma doon def loolu. Ànd naag moom jaay géej ba tàyyi, wallaay wa taalaay, ba tàyyi. Ma tëgg ko niwaat di lay waxaan, ma ñëw aéroport am fi sama taxi, jaay ko suñ benn mbokk dem jël ko lekk xaalis bi. Ma amaat fi taxi boo xam sama góorgóorlu bañ lebal ma ko, ma dolli ci, ma dem jaay ko ni xaaral ma dugg ci gaal yi. Ba ma duggee ci gaal yi, moom laa doon expliquer, ci laa dugg ci gaal goo xam si waa ji dafa ñun une semaine ci biir géej gi, xam nga 7 jours ëpp na ko sax. Jaare nañu ay Comore, jaar fi mu jaar bare na, ay Uganda. Géej gi daal la doon wër, ay Zimbabwe, fu ne mu jaar fa, ay île Seychelles la xaw ma Seychelles. Léegi ndekete waa ji xam nga fan la teer ak ñun? Ah, Guet Ndar mool. Xam nga Guet Ndar mool gi ne Saint-Louis, fa la teer ak ñun.
Ma ànd ak sama benn gars mi wax Moustapha Diop, bi ñëwee foofu ñu wàccee ñu ay fajar. Fekk boobu maa ngi yor sac bu mel ni odo boo xam sama yaay dafa ma ci defaraloon mburaake. Sama yaay li ma ci defaloon ci mburaake, parce que boo ko calculé dana mat ay 1500 ci mburaake ak gerte caaf, moom laa doon dundee. Yaa ngi dégg? Léegi bi ñëwee ba foofu nag, man comme egsi nañ Europe, biir Europe du ma fi doyee mburaake dara, ci laa sànne sac bi. Léegi bi ñëwee ba wàcc noonu ci territoire bi noonu ci géej gi, sa waay, man li ma jëkk a gis moom mooy kales laa gis. Xam nga kales mooy voiture. Ma gis voiture ñu def ci drapeau Sénégal. Ma ni espagnol bi laay ñooy jàmbaar. Pour man Espagne dañoo am yooyu. Léegi man ba ma demaatee ba ca kam ci laa gis comme kuy jaay nii café Touba. Mais la tax ma soog a gëm dëgg-dëgg nag nekkuñu Europe, ba ma gisee ab maire gàddu ab peñe jën, dàmb ak jën, ma ni fii du Europe. Ma ko newaat ba ca kanam, maag Moustapha Diop, ma dégg ñu asalaatul xayru mina naw mi. Ma ni Europe amul ko fi salaatu heure bii. Waaw, mu métti métti goo xam si daal, doom yaay, lépp lépp mënu ma ko wax.